Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet, bu yiw, bu ànd ak yéene bi ngeen am ci daara ji, ba nga xam ne fii mu ne daanaka waxi karo moom waxatuñu ko. Xanaa kay lu ñuy àggalee liggéey bi ci ciment bi tuuti bareetul, ak lu ñuy jox kii nga xam ni mooy def liggéey bi, ak xëy na luy jëm ci rampe bi nga xam ni moom la ñu war a def foofu. Buñ ci jógee nag, song suñu plomberie ak suñu électricité bi, àggale ko. Moom daal mel na ne li ma doon wax rek, ñu ngi ci jéego yu mujj yi, di sant suñu Borom tabaraka wa taala. Am nañu yaakaar ne incha Allahu gannaaw suba, suba, suba samedi di le 8 juin ci la ñuy def suñu tari. Bu ko defee dañuy bër xale yi dem noppalu incha Allah lu mat weer. Bala ñuy dellu si danañu fekk bërëb bi ñu defar ko ba mu mel ni mu war a mel incha Allahu. Loolu yëpp it da ngeen ci teg seen bët ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee dañ leen ko won liggéey bi ni mu demee. Li jëm tamit ci wàllu tari bi incha Allah du ñàkk dañ leen ci won ay vidéo. Bu ko defee ngeen xam ni daal seen daara moom mi ngi àgg te incha Allahu suñu Borom moom gis na lépp. Suñu waxtaan ak yéen tey tuuti lay doon, du gudd, ndax dama gis vidéo boo xam ne bii ak photo la àndalit. Defe naa commissaire Keita nee na dañu am ñoom mouvement bu ñu tuddee Sauvons le Sénégal. Mouvement boo xam ni fa ngeen waroon a sauver Sénégal, sauver wu leen ko woon. Fi Sénégal tolloon soxla ku ko sauver, déedéet, booba seen bopp ngeen doon sauver ak seeni poos ak seeni biir, loolu ngeen doon sauver. Ndokk nag ba nga waxee ne woowuñu mbooloo. Ah waay, Keita, Keita Sidi, defe naa noonu lañ koy waxee. Forox nga nag toll, waaye gënoo muus nit ñi. Xam ngeen xel ne mbooloo du ñëw. Xel yéen a ko gën a xam. Man bi ma séenee photo bi, xam nga lu ma xaw a fàttali? Affiche u filmu cowboy yooyu. Am na bu ma ciy fàttaliku, Quatre salopards pour Garingo. Maanaam film boobu la may xaw a fàttaliku, moom la ma jox. Yéen la ngeen mënula wanaasu, yaa ko waxoon de, mënu leen a wanaasu Jomaay di nekk candidat. Loolu nga wax, vidéo yaa ngi ci internet. Looloo la topp ba tey, yow ak sa trois pele ngeen bokk ànd, trois pele un tondu. Ndeysaan, mu dem woo ko ñuy wax maître Jaraaf Sow. Nga xam ni kooku moom bi fi Macky Sall nekkee la doon yitteem mooy nu mu fexee rek ba gën a jege Macky. Looloo doon li yitteem. Ci ay 2017, 2018, 2019 ma nga doon bu xante di ci day nag di def ay poste nag di contribuer, dégg nga, di xuppe comme Macky loolu la tàmm. Dégg nga, gis naa sax benn postam bu muy wax naan il y a au palais des individus qui, à travers leur position de choix, bloquent l'accès de certains leaders au chef de l'État. Yow doo leader, xam nga loolu, ndax yow sa parti defe naa yow la ak sa jabar ak sa benn jarbaat ak sa chauffeur. Xëy na yow comme chauffeur bi moom amul pexe, ñooñu nga am ci seen mouvement. Yow yaa fi waxoon ne le président est trop indulgent vis-à-vis des opposants. Mooy président daal li mu may opposant yi dafa jaaduwul. Bi Macky Sall taxawee fii nii dafay reporter élection yi, ci ñi jëkk a génn félicité nga bokk. Kon Jaraaf, yow moom on te connaît, yow say wax waxuma ko. Abdoulaye Mamadou Guissé, yaa fi waxoon ne Ousmane Sonko mérite tout simplement la prison à perpétuité. Moom yaa ko waxoon, moom dañ ko war a jàpp tëj ko giiru dundam. Yaa ko waxoon. Kon yéen seeni wax jarul wax, seeni wax jarul wax. Dégg naa Keita mu naan le sol est en train de se dérober sous vos pieds, di joxoñ xam naa Jomaay ak fi, mais c'est vous en réalité qui vivez cette situation. Loolu yéen a koy dund, ndax yéen gëmu leen woon ni Ousmane Sonko ak Jomaay danañu ñëw. Gëmu leen woon loolu. Loolu gëmu leen ko woon parce que yéen li leen bett mooy la fin des prébendes. Gëmu leen woon ne lii day jeex.
Moo tax jeexaay bi daf leen di indil problème, daf leen di indil problème. À votre âge, vous auriez pu faire de belles choses, mais nag xam nga, avec les casseroles que vous traînez, mun leen a def lu dul nii, parce que lii ngeen xam yéen, affaire bandi cowboy, affaire bandi cowboy ngeen xam. Toujours daal di menacer nit ñi, di chantage nit ñi, di xupp nit ñi, di dof dof lu ngeen di mel na ñuy tox yàmbaan yi. Ah, am na ci koo xam ne xëy na ñàkkul fu mu xam fu yàmbaa ji am. Yaakaar naa loolu, parce que am na lu ñu fiy nettali lu yàgg nag, waaye yàggagul ci gune yi. Da ngeen ñuy may jàmm, may leen ñu jàmm. Yéen, réew mi soxlawu leen. Ce pays n'a pas besoin de vous, parce que ba ñuy soxla woo ku taxaw sauver la nation, yéen ñi nga fi woon, waaye fa ñu doon reyee nation bi fa ngeen féete woon. Vous êtes tout simplement des salopards, ay salopards ngeen. Kon bi boo ngeen noppal seen bopp, lii Yàlla def na ko te kenn mënul tere mu am. Li ma leen di xamal nag, xam naa ne ñamagoo kaso yow, parce que yàgg ngaa tëj ay nit. Soo demee sax tëj nga ay nit ci caay-caay, tëj nga ay nit ci caay-caay, parce que tu es habitué à ces sales besognes. Soo moytuwul ak ñooñu ñooy commencé di ñëw ci yow. Su ngeen fi nekkee ci réew mi di ko lëmbe, dañ leen di yóbbu fa ñuy yóbbu lëmbekatu réew mi. Loolu bu yóbboo nga sóoraale ko. À ton âge, la prison n'est pas bon, n'est pas bonne, autant pour moi, c'est pas bon pour toi. C'est bon nga jéem a xool bu baax a baax li ngay wax ak li ngay def. Tu as le droit de t'opposer, mais oppose-toi dignement. Mag nga, waroo dugg ci yenn yi, da ngay moytu sa bopp. Tu as de grands enfants, des enfants dignes. Kenn déggu leen ci lenn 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 luy deltu ginnaaw. Ah, man boog dégguma ko, dégguma ko. Et je crois que ils ont pris la peine de te dire la vérité. Malheureusement, comme tu es un âne batté, doo xam lu xew. Say doom ñi ngi lay wax dëgg, déglu leen. Génnal ci yii nga dem jéem a au moins rattraper ce qui li la rëcc sa dundu. Moo gën, moo gën. On aurait pu avoir besoin de l'expérience de gens comme ñu mel nii, au moins ñooñu nga xam ne ay mag lañu. Mais mag mi tax ñuy bàccim réew du yéen, c'est pas vous. Bu ko defee mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.